Bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek naqar ak tiis bi nga xamante ne rek communauté nag patriotisme yëpp daal dinañu koy xëyee ni ki tey jii nag, ginnaaw rek biñ doon jooy kii di Eva Rose. Ni ki tey jii nag dañoo daal di gis ne rek ab xale bu góor bi woo ci turu Cheikh ay atam toll ci 17 at, moom moo daal di dëdd àdduna ginnaaw nag bi ñu ko duree woon bal rek ci tànk ndeyjooram ci événement yi nga xamante ne rek xewoon nañ fi ci juin 2023. Moom nag dafa daal di woon ñàkk nag benn tànkam, waaye daal ñàkk toppatoo ak ñàkk taxaw rek moom moo waral rek mu daal di dëddu àdduna ndikki tey jii. Mu nekk naqar ak tiis boo xamante ne rek daal di nay dal nag ci parti Pastef les Patriotes. Xanaa di ko ñaanal Yàlla yërëm ko te xarel ko aljana. Ba tey rek ci wàllum xibaar bu ñu jugee ko foofu nag, dañuy addu rek wax ci xibaar yi nga xamante ne daal dinañu koy jot. Ex première dame ba woon, frère am bi nag moom ci jëmmi boppam daal jamono ji mu ngi ca section de recherche nag, ginnaaw audition yi nga xamante ne rek ñu ngi ko koy audité ñeel nag coowal foncier la ñu koy daal di toppee. Moom ci jëmmi boppam rek niki démb nag daal dinañuy auditionné ki nga xamante ne moom mooy soxnaam ak yaayam. Ba tey rek ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci ki nga xamante ne rek moom mooy Babou Ngom, nekkoon nag grand tambour major bu mag a mag ku ñu ràññee lool ci wàllum làmb. Moom moo daal di dëdd àdduna rek ni ki tey ci àllarba ji yemoo 14 ci weeru août ci atum 2024 bi léegi, ginnaaw bu ñu ne feebar bu yàgg rek moom moo ko daal di tëral. Mu nekk koo xamante ne ku ñu ràññee lool la ci culture sénégalais, moom moo daal di dëddu àdduna. Bu ñu defee ak pàttali nag, kii di doomam nga xamante ne rek dafay tëgg comme moom nag daal di woon nay def ab annonce xamle que ne papam nag dafa daal di feebar, dinañu ko jébbal boromam rek foofa ca diwaan bu Gandiaye ca région bu Kaolack. Xanaa di ko ñaanal Yàlla yërëm ko te xarel ko aljana. Ba tey ci wàllum xibaar bi ñu jógee foofu, dañuy àddu rek wax ci ki nga xamante ne rek moom mooy soxna su ndem si Yàlla Cheikh Béthio Thioune di soxna Aïda Diallo. Moom nag ma ngay wéy rek di waajal nag màggal gi, ndax nag ay fan rek moo des ñu amal lii di màggalu Touba. Moom mi nga xamante ne rek moom mooy jiite cantaakon yi nag daal di nay amal ay nag yu bari, ay xar lépp ak ay gëlëm ngir ñu wutali diwaan bu Mbuur foofa ca Medinatu Salaam nag, foofu lay amalee rek boobu lee màggal. Jamono ji nag daal dinañu gis ci ab vidéo lu toll ci 5000 nag yoo xamante ne rek daal di nañuy yegsi. Ba tey rek ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di addu rek wax ci li nga xamante ne rek moom moo ñeel Commission nationale bu dialogue territorial, national du dialogue des territorial, ñu dippee ko CNDT. Kii di Benoît Sambou nag daal dina addu rek, moom mi nga xamante ne rek moom moo nekkoon ca boobulee bopp ma mel ci ab communiqué bi nga xamante ne rek daal dinañu koy fësal nag, décrété ko ci atum 2024, numéro 2024 1597 août 2024. Président de la République nag dafa daal di amaloon ab procédé que nag dinañu màbbal Commission nationale du dialogue des territoriales. Mu nekk ab dogal boo xamante ne rek kii di président de la République ñoo ngi koy xaar rek mu daal di ci am ay jeexital, ginnaaw bu mu ko jaaralee rek ci organisation institutionnelle bu organe bu état bi, waaye nag ci dépense publique yi nga xamante ne rek jamono ji nag ñu ngi koy waxtaanee ñeel gouvernance publique. Ba tey rek ci wàllum xibaar bu ñu jógee foofu, dañuy àddu rek wax ci ki nga xamante ne rek moo fi nekkoon dem si Yàlla Bassirou Faye nag, moom mi nga xamante ne bu mu dëddee àdduna boobu ak léegi rek mën na 10 at, niki 14 août 2014, 14 août 2024. Mu nekkoon étudiant boo xamante ne rek ñàkkoon na bakkanam ci jaamaarloo yu métti yu amoon foofa ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar, ca diggante nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy étudiants yi ak force de défense et de sécurité yi. Ginnaaw buñ doon laaj nag seeni bourse, ci la daal di rek ñàkke woon bakkanam. Xanaa rek di jébbalaat njaal ay mbokkam, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko te xareel ko aljana. Ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee foofu, dañuy àddu rek wax ci Amadou Ba bu Pastef. La mu daal di xam ne rek mooy journaliste yi nag am nañu sañ-sañ daal di def seeni grève, waaye nag grève bi nga xamante ne daal dinañu koy def nag dañ ko laaj rek patron de presse yi. Niki talaata yemoo 13 ci weeru août, député yu 14e législature bi daal dinañu ubbi pour la première session ordinaire bu atum 2024, ci occasion bi nga xamante ne rek député la ci bannière yee coalition Yewwi Askan Wi, kii di Amadou Ba daal dinay àddu rek ci journée bi nga xamante ne rek journaliste yi daal di woon nañ ko décréter nag ngir bañ a def lii di presse. Moom mi nga xamante ne rek membre la ci parti Pastef.
Nekk patron, nee na nag patron de presse yi ñoom ñoo daal di jël ab dogal rek dem ci ab grève boo xamante ne rek dañ leen di sàkku nag ñu daal di fay impôt yi nga xamante ne rek yoreel nañu ko état. Te journaliste yi ci seen jëmmi bopp rek bu ñu organiser nag boobu les journées, kon nag yoon la rek ñu laaj leen koppar yi nga xamante ne rek moom lañ leen di toppee. Waaye nag laaj bi nga xamante ne rek def nañ ko directement ci seeni salaire, mu nekk nag mbir moo xamante ne dañoo war a fay rek trésor public. Di kaddu yi nga xamante ne rek daal dina koy yëkkati. Ba tey rek ci wàllum xibaar, bu ñu jugee ko foofu nag dañuy àddu rek wax ci kaddu yi nga xamante ne kii di Cheikh Ahmed Tidiane Ly daal dina koy def nag, ginnaaw bu mu gisee rek ne kii di Azoura Fall nag kaddu yi nga xamante ne yëkkati woon na ko rek jagleel ko njiitum réew mi, nekk na kaddu yi tegginewul benn yoon, waral nag mu daal di koy porter plainte. Ni ki démb ci talaata ji nag, kii di Cheikh Ahmed Tidiane Ly, bokk ci coordonnateur association RAS, daal dinay déposer plainte jëmale ko rek ci monsieur Azoura Fall mi nga xamante ne rek ci parti Pastef la bokk, doon jege lool kii di Ousmane Sonko, di faral di téye drapeau bi. Mu nekk ab plainte boo xamante ne rek daal dina koy jagleel procureur de la République ci saaga yi nga xamante ne rek kii di Azoura Fall defoon na ko jëmale ko nag ci njiitum réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mu nekk accusation yoo xamante ne rek daal dinañ koy gis ci ab vidéo viral nga xamante ne rek kii di monsieur Azoura Fall da cee yëkkati ay kaddu yoo xamante ne rek yu tegginewul la, waral kii di Cheikh Ahmed Tidiane Ly daal di koy déposé, daal di def ab plainte nag jëmale ko nag ci moom, ginnaaw accusation yu doy waar yi nga xamante ne rek jot na ko def. Bu ñu sukkandikoo ci article 254 bu code pénal bi nga xamante ne rek dafay daal di bañ lépp loo xamante ne rek offense la ñu jëmale ko nag ci njiitum réew mi ak lépp loo xamante ne rek dañ koy daal di rek ñàkk ormal. Mu nekk kat yi nga xamante ne daal dina koy yëkkati. Boobulee emprisonnement nag mën na durer 6 jàpp 2 at kaso yoo xamante ne rek dafay ànd ak amende 100 000 francs ba jàpp nag 1 500 000 francs CFA. Moom ci jëmmi boppam rek ne na daal lépp loo xamante ne daal dafay daal di tuutal wala neewal doole rek kii président de la République nag dañ ko war a bàyyi, waral mu porté ko plainte. Jamono ji nag ñuy wax ne na vidéo bi nga xamante ne daal jot na ko am, moom ci jëmi boppam rek moom mooy daal di wane nag ne boobulee mbir ab preuve la, di kàddu yi nga xamante ne rek jot na ko yëkkati. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.
Jaa ngeen jëf mbokk yi, mu ngi noonu ñu daal di koy mottale ak xibaar yi. Kii di Ousmane Sonko, premier ministre, moom nag jàpp na ne maa ngi sama kër ginnaaw bi nga xamee ne nag demoon na fële sa Mali. Mu ne nag moo tax may nuyu sama mbokk malien yi bi may faree si kujje gi, dama doon mettit lu bu baax li di bedd bi leen CEDEAO def, maanaam embargo. Jëf la joo xam ne duñu ko nangu mu amaat, te duñu nangu kenn di jaar ci Sénégal ngir salfaañe, déstabiliser réew Mali, te duñu nangu tamit ñuy beddi réew Mali. Mu nekk kàddu yoo xam ne moom premier ministre bi di Ousmane Sonko jot na ko yëkkati ginnaaw bi nga xamee ne nag daal dina demoon fële sa Mali. Mu nekk nag kàddu yu ama am solo yoo xam ne daal dafay gën a rattaxal, gën a rafetal diggante Mali ak Sénégal.